Jëne ma ah moom de dañ ma ne sax dafa décédé. Ma ne ko lan? Ci la ñu daw. Bi ñu eggee, sama doom bi daal di koy muuru rek yuuxu. Man tamit bi ma commencé sentir ne maa ngi am ay kii, sama bopp bi may yëg sama sidditu bopp bi di kii rek, ma dem toog benn kii toog pour mën a récupérer. Waa léegi ñu kii, xale yi commencé foofu nag gën a mer ne ñoom dañuy attaqué waat policiers yi. Ma taxaw seen kanam, ma ne leen bu leen attaqué, parce que fi mu nekk nii ñun dañu bëgg corps bi fii mu tëdd nii. Xale yi nee na yàgg na fi te xamuñu woon fan la dëkk, ndax ci biir koñ bi la dëkk, dëkkul foofu. Ah ma ne leen bu leen def nii, parce que bu dul loolu ñun duñ ko mën a yóbbu. Léegi il faut que yéen ngeen calmer, ñu mën a jël corps bi seet fu ñu koy yóbbu. Xale yi ne mère wax nga dëgg, daal di teg seen xeer yi. Léegi ci lay xale yu góor yi jël kii xale bi yóbbu ko ci dispensaire bi, mooy dispensaire bi nekk foofu ci booru tali bi. Biñ ko yóbboo, ñu tëral ko foofu. Léegi ki nga xam ne moo nekk xaw ma médecin de garde la xaw ma, mu woote woote woote, xoola fa la ñu toog ba 2 heures du matin, ci la gendarme yi di doog a ñëw, ci la commissaire bi di doog a ñëw. Te man maa dama dem ba ca tali ba, xale yi ne ma mère bul dem, dañ lay tirer, dañ lay lii. Ma ne leen dinaa dem. Ma dem ba si tali ba fekk kii yi taxaw foofu, gendarme yi. Ma ñëw nuyu leen, ne leen mère, ma ne leen pardon, man de sama benn sët la ñu jam bal fii, moom mu ngi ci hôpital bi te gisuñu kenn ku ñu waxal, gisuñu gendarme, gisuñu sapeur pompier. Ça fait presque ñaata heure, depuis 22 heures ba 2 heures du matin. Ma ne ko ba léegi ñi ngi toog fii di kii. Mu ne ah mais lu tax mënoo ko woon a fat? Ma ne ko fat naa ñeneen ñi, moom xaw ma woon mi ngi woon sama ginnaaw. Bi ma ko naan looy def fii, xaw ma woon ne que day ñëw ci affaire bi te xale la. Ah ñu ma ne leen nag man kii bi laa bëgg, commissaire bi. Ñu ne ma xaaral kii brigade bi, yéen ndax am ngeen oto? Ma ne ko waaw. Léegi may ñëw pour sama doomu rakk bi, sama doomu grande sœur bi, pour mu ñëw ñu gunge ñu fële zone France. Far kii bi daal di yegg si, commandant bi ma daal di ñu ne ma demal wax ak moom. Ma dem ci moom, ma expliqué ko, mu ne ma ñoom foofu lañ jëm. Bi ñuy ñëwee ñu enquête, laaj ni mu demee, ñu expliqué leen lépp. Ñoom xam nañ ne bañ koo yëkkati xool fii, xool bal bi dafa percé jàll si ginnaaw. Ñu yëkkati ko xool ko, ñu jox leen bal bi, papa ji jox leen ko. Ñu laaj ñu affaire bi ni mu demee, ñu expliqué leen lépp ba mu leer. Ah ñu daal di ne moom mu daal di woo sapeur pompier ci saa si. Ñooñu ne ñi ngi ñëw. Mu toog toog tuuti, moom kii bi chef brigade bi, après daal di dem. Bi mu demee, ñun ñu toog ba 2 heures ba 3 heures du matin, sapeur pompier ñëwagul. Xale bi ñu ngi ko tëral foofu. Ba man dama ragal sax ne ñii est-ce que dinañ ñëw tey. Noonu ci la sapeur kii yi ñëw, sapeur pompier yi ñëw, ñu daal di koy defar dugal si oto bi. Léegi ñun ci instant boobu ñun ci la ñuy doog a dem, ci la ñuy ñibbi, waaw.
Ci ban anam nga fekkee xale bi? Parce que xale bu toll noonu, nee neen bal bi dugg ba percé ci ginnaaw, ci ban anam?
Bon, man xam naa ne ci ñi fa njëkk ci laa bokk, mais ñi mu àndaloon, dégg naa bi ñu kiiyee bi ñuy tiire, dañu tiire benn bal mu romb ki nga xam ne moom moo nekkoon ak ñun ba affaire bi fin. Loolu la wax yaali, ah du loolu la wax. Nee na bal bi ñu njëkk a tiire dafa romb, duggul ci moom. Léegi nag morom mi ñëw di ko tiire, di ko sauver, jàpp ci loxo bi pour daw ak moom. Foofu la ñu sànnee lacrymogène bi. Bi ñu sànnee lacrymogène bi, kooku tamit affaire bi jàpp ko, mu bàyyi loxo xale bi daal di daw. Léegi nag xale bi bu muy jógee nag pour bëgg a daw nag, ci lañ ko tiire bal yi. Xale bi daal di kii foofu, ñoom tam ñu daal di ñi naan rey na ko, rey na ko, ñu daal di disparaître. Xale yi loolu la ñuy expliquer. Man kii boobu moom fekkeewu ma ko, waaw.
Après amaatoo benn nouvelle ci gendarme yooyu?
Non, gendarme yooyu, équipe boobu ñëwoon, ñoom dañoo dem. Ku wax ne équipe boobu ma nga fa woon waxul dëgg. Équipe boobu dañoo dem, beneen équipe moo ñëwaat. Te ñooñu bi ñu ñëwee jotuñoo xeex sax, ndax boobu xare arrêté nañ. Ñoom dañu taxaw ca tali ba nële, taxaw foofu. Ñun ba ñuy dem fa lañ leen bàyyi, waaw. Mais ñi nga xam ne ñoo def acte bi, ñoom ñooñu dem nañu, waaw. Ñooñu ñun ba ñu ñëwee ca la ñu dem, waaw. Mais ñii nga xam ne ñoo fa mujjoon noonu, ñooñu defuñu dara, ñi ngi taxawoon ci fi ñu taxaw. Man bi ma ñëwee dama ne ma dama bëggoon sax après instant boobu bi xale yi commencé waatee di kii, dama dem, dama bëggoon dugg ci foule bi. Xam nga nit boo amee lu demee noonu, yow da ngay am fit, doo xam sax lan moo lay may fit, waaw. Man dama leen doon engagé, ñu ne ma mère doo génn. Xale bu góor bi taxaw nekk ci centre bi dafa fermer porte bi, mu ne mère bul génn. Noonu laa gisee ñoom tamit ñu commencé waat di sànni lacrymogène. Ma ne xaar ba mu calme. Bi mu calmé, ñu toog toog toog, gisuñu kenn ku ñu waxal, gisuñu kenn ku ñu dimbali ci dara. Ci laa génn nag, man ma jël sama engagement, ñëpp mu ñu may seede, ñu fa nekkoon ñëpp, ma dem ba ca tali ba fekk ji gendarme yi wax ak ñoom. Man maa jóge foofu dem ba ci ñoom. Ñoom nag ñun biñ may wax naan ma ut leen oto ngeen dem zone France, ci la commissaire kii bi di doog a ñëw, commandant bi di doog a ñëw. Bi ma ñëwee di wax commandant bi, commandant bi ne ma foofu lañ jëm. Ñoom ñu ñëw après daal di ñun jigéen ñi mu ñu ne génn leen.
Boobu yaayam mi ngi boobu ya tuuti rek la yaayam ñëwoon ak maamam bu jigéen ñu ñëw. Léegi nag instant boobu waa ji dafay laajte lan moo xew, ñu expliquer ko lépp. Donc ni mu demee, ñoom waroon nañoo wax ni mu demee, waaye waruñu ne lii kii la, ni ñu ko waxee, dañ ko poignardé. Nekkul, waaw, du arme blanche te kenn poignardé ko. Fi kii la, ni ñu ko waxee, balle réelle lañ ko tiiré, balle réelle, waaw.
Boo amoon tey kàddu yooyu wax ñi nga xam ñooy justice, lan lay doon?
Bon, justice na def liggéeyam, parce que lii kii innocent, innocent la, xale bu ndaw la. Man bu nekkoon mag la, ñu ne bu nekkoon adulte la, kon duñu dañu naan moo fa yóbbu coobare boppam la, parce que kii la. Mais il est inconscient, xale la. Ah, xale bu ndaw la, dafa demoon seetaani comme ay moromam. Man sama beneen sët bi gën a nekk ki toll ni kii, dama ubbi fenêtre ba seen ko muy daw si di ñëw. Xam nga kooku xale la, bu nekkoon mag la dañu naan mag bi dafa dem bokk ci problème bi, bokk ci complot yi wala nangam. Mais xale bu tuuti, ah, te xale boo xam ne bii dafa brave, ah, moom mooy jël premier ci classe am, mun nañ ko vérifier. Ah, bu jàngee ba pare day football, papa ji jël ko ci atelier muy bu papa ji di ñaw, moom lay yónni, mooy jëndi fil, mooy def nii, mooy def. Ah, ñu rey ko comme ça, ah.
Ani papa ji?
Papa jaa ngi nee taxaw, Tanor. Maag yaayam ñoo bokk ndey ak baay. Aleykum salaam. Tanor, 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 kaay, il faut nga wax.